Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadun nabil amin wa ala alihi wa ashaabihi al akramin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Wa ridwanullahi al akbar ala cheikhina wa xudwatina wa wasilatina ila rabbina Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa daara As-Samadiyya, sunu kilifa yu sell yi nekk ci daara ji, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu ak, di leen baal ak, di ñaan sunu boroom tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal. Waa di ñëw ci jataay bu ñu fi baaxoo woon daan amal, muy ëttu soxna yi, te xawoon fee gëj lool nag ngir ay mbir yu am ña amul solo noonu rek. Waaw, di jéggluwaat bu baax nag ci géej gi, waaye di santaat bu baax kilifa gi Sëriñ Abdou Samad, di ko jiital ci nuyoo bi, di ko ziyaar. Tey de xam naa dañuy ñëw ci jataay bi rek pour wane ne ñoo ngi fi ba tey. Dañoo amoon ni teq rek fan yee, waaye ñoo ngi fi ba tey te dañuy wéy di ñëw incha allahu, indi rek ay kàddu ci soxnay lislaam yi. Niñ daan def jël kenn waxtaane ko, xaj na tey jëluñu kenn kuñ ber, ndax lu ci bari dañ ci daan gën a déglu it ndigali sëriñ bi, mu ne ñu nañ waxtaane soxna diw. Tey xaj na jotuñu loolu te fekk it ñu nekkoon ci ay xat-xat, waaye incha allah rek dañu fàttali sunu bopp ñun ñi di ay jigéen ak ñi ay jigéen ci daara ji rek, taxawaay yu am solo yi nga xam ne jigéen yàgg na ko daan am ci lislaam incha allah. Waa ni ko ñëpp xame, jamono ji ñu toll tembe tembe ci jamono ju bees ji, da ngay gis ay waxtaan yu bari ak ay xew-xew yu bari ñu jëmale ko ci di wax ràññale góor ak jigéen. Léeg-léeg ñooñ diine ñi ñoom fi ñuy taxaw rek mooy munuñoo yam, munuñoo yam, taxaw foofu te duñ leeral ñàkk mën a yam bi fu jëm. Bu ko defee jigéen ji nga xam ne moom it day xëccal àdduna, day jàpp ne mënuñoo yam jooju ñu ko wax ak woyofal la, wala wax ko ne góor a la gën, te fekk sax mënuñoo yam ak diwa la gën bokkuñu. Ndax même bu ngeen yemut, mën naa am côté ba nga ne yaa ko fa gën, moom côté bam ne moo la fa gën, ndax moo fa war a ne te yow it fee yaa fa war a ne. Loolu nag noonu la ko sunu borom subhaanahu wa taala waaje. Damay joxe misaal lu bari ne sunu borom bi mu defaree àdduna ba noppi, nam ma wut ku ko fii wuutu, te wuutu googu di waxiin rek, ndax du kuy def lim daan def, waaye kuy superviser lim defaroon la, mooy koy toppatoo, di ko entretenir, di ko dundal. Loolu la soxlaa woon doomi aadama wala aadama ci boppam ak njabootam. Bim koy bind wax malaaka yi ne leen damay def kuma wuutu ci kaw suuf. Wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Bim nammee wut kooki ko fi wuutu yoral ko àdduna bi it, moom Yàlla namm na ne liggéey boobu mu soxla kenn mënu ko, kenn kooku ko mënut day jaadu mu wuutee keneen ki ko ci jàppale ci nu mu leen binde. Donte ñoom ñaar ñëpp nag ci benn bakkan la leen bind, waaye tàqale seeni melokaan ba bu ñu ñëwee àdduna duñu nuroo ni ñuy mel, duñu nuroo it ni ñuy li ñuy man, duñu nuroo it ni ñuy defee. Xam ngeen ne mu ngi wax ci suratu nisaa yi baada auzu billahi min ashaytaani rajim: yaa ayyuhan naasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arxama inna Allaha kaana alaykum raqiba. Yéen nit ñi, ragal leen seen borom bi leen bind ci benn bakkan te bindee ca peeram te génne ci seen diggante ñoom ñaar ay góor ñu bare ak i jigéen, daal di ñuy jox dénk bu am solo nag, mooy na ngeen wattu Yàlla mi nga xam ne dana leen laajaat ëllëg bokk gi lu ngeen ko yore, te ngeen xam ne Yàlla ku leen di fuglu la. Ginnaaw bu borom bi tabaaraka wa taala séddalee lool nag, kenn ku ne nag mu jox la ay warugar yoo xam ne moom ngay def ngir mën a jouer sa rôle bi nga xam ne moom nga war a jouer ci dund gi, mooy li nga fi war a taxawee. Te ñoom ñaar mënuñu ko bokkale mukk. Ku góor ki am na loo xam ne moom dong la Yàlla waajal ngir mu def ko, ca nam ko binde, ca lam ko may ci ay yóbbali cërëk, ay hormone yu nekk ci biir yaramam ak ay banqaasi cellulam yoo xam ne wuute ne ko ak ku jigéen, te ca bagaas yooyee ca lay mën a defe lim war a def. Ku jigéen ki it kazalika, loolu la Yàlla waajal ci moom. Kenn ku ne nag loolee ñu waajal ci yow, loola képp mooy liñ lay laajaat ëllëg.
Waaye liñ waajal ci sa moroom kenn du la ko laajaat ëllëg, ndax du sa rôle te waroo ko jouer. Bi jamono jaxasoo nag, jafe-jafe yu bari, mooy bi nga xamee ne loolu ñuy tudde génn lu naturel, te nga xam ne jamono ji ñu tembe tembe mooy tem yu bees yi, nga xam ne liñuy wax hors nature, nit ñi dañoo jóge ci ñi leen Yàlla melaloon bëgga mel neneen. Moo tax mu indi ay jafe-jafe. Loolu munta ñàkk andi li ñuy tudde anarchie, mooy fawda, ndax ginnaaw ku ne danga fa ba fañ la tegoon, ba fa lañ la def loo woon ba pare, te ne doo ca yam ci ñàkk ko def sax, ëllëg ñu naan la sa waru gar wi defoo ko, waaye danga caa boole ne lijj ci sa wàllu moroom ne man maa koy def. Loolu nag jaxasoo bu dul jeex la nara indi. Te li ko waral rek mooy, mën naa ne duma ñàkk tuumaal mukk Occident, ndax ñoom ñoo gëmloo jigéen ñi ne yéen liñ leen féetale dafa xeebu, ba jigéen ñi gëm loolu, jàpp ne ñoom liñ féetewoo dafa xeebu, te xamoo ñu ne moom bu organisation xasee am, bu dara xewee, kiñ ne ko demal ci cin la di togg ak kiñ ne ko del tànk ndox di may nit ki muy naan, kenn ku ne ci ñoom ñaar bu mu defee ni moo man moroomam, ndax li muy def lu munta ñàkk la. Jigéen ak góor noonu la seenu dund demee. Moo tax lislaam mi nga xam day teel a jóg ci waajal nit ba mën a taxawe li ko war, jigéeni lislaam ñi nga xam ne lislaama leen waajalal boppam, yar leen yaru boppam, toppatoo ne leen ba nga xam ne lépp li leen waroon taxawe nañ ko, ñu am ci ay jàmbaar yu maga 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 mag ci lislaam niñ ko amee ci góor ñi ca fajrul islaam yi, jamono yonent yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam ci dunduk saxaaba yi, seeni soxnaak seeni doom, waaye itam ci dunduk taabiina ya ba ci taabii taabiina ya. Lépp loo xam ne lu Yàlla bëggoon jigéen taxawe ko rek, ay jigéen taxawe nañ ko ba ràññeeku ca lool, ba xam ne ba fim ne seen tur yaa ngi des ci taarix, ñu di ko tudd, di ko waxtaane. Bu jamono demee nag ba yu mel noonu di bëgg mel ne lu mënta nekk, ñu jàppee ko lu impossible, jigéen ñu bari defe ne lii mënatuñ ko def, su boobaa jar nañu di leen ko fàttaliwaat. Gëm-gëm bi nga xam ne moo nekk ci bopp jigéen ñu bari ak ñu leen di favoriser ñu bari, te xamuñu naka lañ leen di favoriser, ndax favoriser nit mooy jéem koo gëmloo li ko Yàlla jox, ndax loolu moom lay mooy maanaam rek lu wolof di wax gëm sa bopp, donte ñoom gëm sa bopp lañ koy waxe, waaye gëm sa bopp dëgg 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 fa muy amee njariñ mooy gëm fi la Yàlla teg yow. Bu boobaa yaa ngi ci sa bopp, ndax loolu mooy yow. Leneen loo def du yow, keneen la nga bëgg ko jëli taqalal ko te fekk du yow. Loolu nag soxna yi lu ci munta am amut. Léegi nag muy ci bànqaas yi muy jëm mooy booy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yu direct yi nga xam ne looy defal Yàlla direct lay doon, te mënuñoo xam lu ci doomu aadama jeneen di jariñoo, muy lu mel ni julli, lu mel ni woor, lu mel ni ki aj Màkka ak yu demee noonu. Loolu bu ko nit ki di def, mënuñoo gis ni ci zaahir leneen njariñ lu ci keneen nit mën a jële. Liñ mën a gis directement mooy jaam bee koy def jëm ci boroomam, ak lu mel ni ay zikr, lu mel ni yooyu noonu. Loolu Yàlla daf ko boole góor ñi ak jigéen ñi, ñu yem ci nim leen ko digale, yem ci nim leen tereel safaan ba ñàkk a def ka, yem ci nim leen di faye ca yool ya buñ ko defee, waaye yamit ci ku ko ci ñàkk a def te man ko lam lay teg ci mbugal. Loola góor ak jigéen ñoo ca yem, ndax mën nañ koo bokk def ñoom ñaar ñëpp. Moo tax sunu boroom moo gën a xam, alaa ya'lamu man xalaq, ndax ki bind xamul? Aha kay, xam na lool, te yemut ci xam sax, waaye wa huwa latiful xabiir, moo gën a ñeewante ñëpp, waaye moo gën a nekk expert keneen ku dul moom. Moo tax yooyu bi ko Yàlla boole góor ñi jigéen ñu war koo def ci muamalaat yi nag, muy jëflante nga xam ne ay jaamu Yàlla lay doon, waaye ci nit lay jóge, mën naa am jëm ci nit, te la ca suuf muy cause ba daafiya ba jëm ci boroomam, mooy yéene jëmu yéene ngir defal ci Yàlla. Ndax lu mel ni azaka, ku ne xam na ne santaane ba Yàlla la, fay gan cey wutit Yàlla la, waaye boo yëkkatee jëf ja nag ci nit lay jamaat, ndax alal jooy dindi la joxaat ko nit. Waaye yi nga xam ne nawaafil la, muy saraxe, dimbali nit koo tane, waxtaan tey wax wax ju rafet ak yu mel noonu, ci diggante nit la ak nit, ñu koy wax jëflante, te jëflante bu yéene ja selle mu dig jaamu Yàlla. Am boroom xam-xam mag day wax ne anniyatu saalihatu tuxawwilul aadata ibadatan, yéene ju rafet dafay soppi jëfi aada mu mujj nekk ak jaamu Yàlla. Kon Muamalaat yi mooy benn xaajub ibaada, ndax dañuy wax ne attaatu hiya al ibadatu wal muamalaatu. Topp Yàlla dëgg-dëgg mooy jaamu ko, jaamu gu jóge ci jaam bi jëm ci borom bi direct, ak jëflante te mooy jaam bu jóge ci jaam bi jaar ci ay moroomi jaamam, waaye Yàlla tax koo jóg. Su ko defee nag ci lool lay tàqaliko ba di mën a bare. Góor ñi ñu sant leen ca lii, jigéen ñi ñu sant leen ca lee. Ku ci ne nag bu Yàlla nee nañ rafetal lañ la sant lañ lay rafetal loo, waaye rafetal loowuñ la li sa moroom moom. Ku ci nekk it buñ ne laa na jekk lañ la digal lañ la jekkal loo, buñ ne laa na yéene ja sell lañ la digal lañ lay sellal loo, waaye saa boo ko fa waccee ne dama yootu ji la keneen doon def, sellal ak rafetal ak jekkal du ca am njariñati, ndax dèjà rek yow moomoo li ngay def. Lool nag la jigéen ñi war a gën a yeewu, gën koo xam, gën cee jàpp bu baax. Lislaam daganal na ci jigéen mu liggéey, bal sax sant na ko mu liggéey, waaye dafa am façon liggéey yin yum ko digal ne moom na ko def, may ko itam jumtuwaay yum ko defe ci jëmmam, am façon liggéeyum ne bum ko def ndax mënu ko, même su ko jéemee du ko def. Te daanaka coowle am ci jamono sax lool moo ko indi. Dafa bari liggéey yoo xam ne ba ñu àdduna dee baax ba tey ñun góor ñi lañ ko xamaloon, am yoo xam ne jigéen ñi rek lañ ko xameeloon. Léegi ñu dem ba yàgg ku ne jóge sa place dem ci sa ànd moroom ne fa dojju toog, mu daal di jur jaxasoo bu kenn xamul fu mu jëm, njaboot gi itam ñàkk fu ñu jëm lool. Jigéen nag li ëppoon solo ci ay rolam yiñ ko sant mooy yar njaboot, donte mën na leneen, ndax wax naa léegi ni lislaam may na ko mu liggéey, am xeetu liggéeyam. Jigéen mën naa ñaw, jigéen mën naa cuub, jigéen mën naa ràbb, jigéen mën naa jaaye ka jënd, jigéen mën naa bay, waaye liggéey yooyu moo ëpp solo ci nga xam ne moom la ko lislaam may mu def ko. Ndax liggéey yi ma tudd yëpp mënees na koo liggéey te amaana doo génn sa kër wala génn ba du bare, waaye mën naa jàngale itam, te jigéen jàngale ba tàyyi itam ci biir lislaam. Am na ay kilifay diine yu mag ba ci ay boroom yi ngir yi ñoo xam dañuy wax ne ay jigéen jàngal nañ leen yu baree bare bare. Am na kenn ci boroom ñeenti ngir yi neena amoon na 80 jàngalekat yu jigéen ak nangam yoo xam ne yépp jaar na ci seen loxo ñu jàngal ko. Am na ku ñuy wax Saïd ibnul Musayyib, ci taabiina yi la bokkoon, waaye doomam bu jigéen dafa jàmbaare woon ca daaraam ja lool, xalqaat ya fa nekk yépp moom mu raw leen. Daanaka téere bu Saïd génnee rek wala xam-xam bu bees bum ne acca nañ ci gëstu rek, fekk soxna si am na ci cër bu réeréere. Waajuram wu góor bés daf ko may boroom kër boo xam ne ginnaaw Yàlla xam-xam ba rek la ko ko maye ak jikko ya, waaye kooku bi mu fanaaneeg moom ba xëy war a delluwaat ci jàngukaay ba, soxna si def téye ne ko foo jëm, looy yàkkamti? Mu ne ko damay daw jàngi ci Saïd. Mu ne ko toogal fii ma jàngal la li la Saïd waroon a jàngal. Loolu di muy wane mooy jigéen yàgg naa taxaw ci xam-xam. Su dee soxna Aïcha mi ñuy faral di tudd ci xam-xam, soxna Aïcha bint Abi Bakar, loolu da doonoon xusuusiyaam ak jagleem, waaye soxna Yonent bi ñépp amoon xam-xam ndax dañ daan dégg ci moom te di ko téye di ko sàmm. Soxna Aïcha nag comme moom moo ëppoonu taqoo ak moom ba noppi itam doonoon tu tànk, am sañ-sañu di laaj, di gëstu, di def lépp, moytu gi mag di moytu gone du ko moytu. Loolu taxoon na mu ëpp ci xam-xam, ëpp ci ahadis yum solo, waaye sax ci xeeti fànni xam-xam yu bari yu bokkut ak fiq dong. Ñu bari ñu jàpp ne fiq rek la xam ba di ko nettali ci xadis, waaye xadis yi ngeen gis ci ilmul xadis ñu ne moom moo ko génne, da ngeen gis ne yenn façon yi matière ja xam-xam yépp mi ngi ci biir. Am na ku ko laajoon ne ko sunu ndey Aysa, man day boo déggee fiq duma jaaxal ndax Abubakar Sadiq mooy sa baay, boo amee tawxiid xam ko bu baax a baax itam ak xam-xami diine yi ci des duma jaaxal ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy sa boroom kër. Waaye li ma jaaxal mooy foo jànge médecine, moom jaaxal na ma foo jànge médecine. Soxna Aysa ne ko bu leen fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mujjug dundam wérul woon. Yonent bi xam ngeen ne daan na wéyaale lu bari, tëdd bim tëdd doog fee jóge moom yàggul ndax ay 15 fan lañuy wax, ñi naan matu ko. Waaye avant loolu daan na am ay wéradi yu ko daan dal, mu di ko sooxaale di ko fajuwaale ci biir këram. Wéradi yooyu nag mu ne Bu leen fàtte ne boobu maa doon nekk ak moom lu ci bari, te dañ ma doon digal ay garab yu bari dima ko defal loo ci nit ñi fiy ñëw di jóge ci giir yu bokkut, ku ne di indi ab xam-xamam, te loolu dama ko garde, mokkal ko, di ko def tajriba itam, mooy di ko essayer ñi ma gis ñu am tawat yi demee noonu, ma di ko essayer ci ñoom. Waaye bu fekkee ne ci nangoo jaamu Yàlla la ak nangoo wéetal Yàlla, nekk qaanita, nga xam ne Yàlla ngi tagg jigéen ñu baax ñi, waaye di wax niñ wara mel pour ñu nekk ay jigéen ñu baax. Mu ne fa saalixaatu qaanitaatun xafizatun lil xaybi bima xafizallah. Ñi nga xam ñoom lañ mën a wooye ay jigéen ñu yiw daal, mooy ñi nga xam dañu jaamu Yàlla piir, nangoo jaamu Yàlla gu ànd ak toroxlu, waaye di wattu secret, di wattu mbóot ni ko Yàlla wattoo wala comme li ko Yàlla wattoo. Ñooñu jigéen ñi ci bokkoon ci lislaam, ñi ni meloon ci lislaam bari nañ lool. Ku mel ni soxna Zeynab bintu Jaxs, li ñuy tudde ataqarrubu ilallahi taala bil saalihaat, bil amali saaliha, lim ci def kenn xamul num toll, mooy jegeñ-jegeñ lu Yàlla ci ay jëf yiw. Soxna Zeynabu, Yàlla mayoon na ko wërsëg, waaye lim daan joxe ci alalam kenn xamul num toll, di ko jubloo infaax fi sabilillah, di ci wut tuyaaba. Waaye itam lim daan laabiire ay nit kenn xamul num toll, boole ci ragal Yàlla ba dafa ragaloon ab jëw, di ko moytu, di ko moytu bu baax, wax ci kenn lu ko leerul du ko def mukk ci àddina, ndax bàkkaar ba nekk ci jëw mu ragal ko. Te melokaan yooyu ay qualité la yu ama ama am solo ci jigéen, mu war ko am te tàmm ko, ndax bari na lu yàqal jigéen nag ci jikko yooyu la ko jóge. Danga gis jigéen ju nangoo julli, nangoo woor, nangoo saraxe, bal sax am nisaab di génne azaka, waaye daal gémmiñam moo koy tooñ, dana jëw baa mu rambaaj wala mu def yeneen yoo xam ne, wala mu xaste, wala mu jotee ñu ko jege ñu waroon a wute tuyaaba ci ñoom, mu wax leen lu tax dootu ca am tuyaaba. Léegi nag soxna Zeynab bintu Jaxs moom mi nga xam ne xam ngeen ni jaar na ci jaar-jaar yu doy waar ak yonent bi, ba Yàlla di nettali ab situation histoire am, mooy moom ki mayoon ki nga xam ne yonent bi daf ko waroon a wutal boroom kër te doomi bàjjanam la, daa di koy may Zeyd ibn Xaarisata, mu ñàkk nango may googe, def ca ay testes yu bare bare, moo Zeydu munu ñoo nekk nekk bu neex. Waaye loolu bokkoon ni ci li ko gën a waral mooy Zeynabu daawul làqatu def leen mbaa muy nëbb li muy def, dafa franc woon, li ñuy wax dafa amoon saraaxa lool ba ëpp. Lum daan defit amu ci kum koy nëbb mbaa kum koy làq. Zeydu dok ko daan wax saraxatan ne ku wëruma sëy ak yow ndax ab judd, daan ko waxit bëgguma sëy ak yow bam leer. Zeydu nag bu wax ji xawe metti ci moom, soke ko, mu ñëw ci yonent bi jàmbat ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dellu téye sa soxna te muñ te góorgóorlu. Nga gis Alxuraan noonu la koy nettalee ba mënatu ko nag, ba mënatu ko wax dëgg Yàlla, mu daal di mujj ñu tàqale ko. Biñ tàqale ko, Yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko na ko denc. Bi mu ko dencee nag, mu ñëw ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Booba la doon bari lool ak jaamu Yàlla, bari lool ay taqarrubaat yum daan def ci saraxeek ci lépp. Gis nga jamono yi nga xamee ne soxna Aysa radiyallahu anhu, naafiq yi sosal nañ ko sosam woowee ñuy wax aw duur, nga xam ne Alquran indil nañu ko, indil nañu 10 aaya yu tegaloo yoo xam ne ci mbir moomu lay wax. Mu tàmbale ci inna lazina jaa'u bil ifki usbatun minkum ba jeex ca fukkeelu aaya ba. Yàlla di ca leeral xew-xew boobi ak nam deme woon te metti woon lool ci kaw soxna Aysa ak ñi ko bëgg, waaye metti woon sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Zeynab bint Jaxs, Yàlla dimbali na ko ba ko ci yonent bi laajee, dane ko man xawma lu dul yiw te duma waxit lu dul yiw. Loolu di lu jafe ci sa wujj woo xam ne dañ koo sosal aw taqal woo xam ne wu doy waar la. Ñu bari suñ jamono bu doon ñooma dañ ciy daal di profito waxal ko lu ne lu ne, ba waxal ko sax luñ xamul ci moom, waaye moom looloo ko dal. Te rakkam bi di Xamnatu bintu Jaxs, nga xam ne moom mooma bokk, Xamnatu moom bokk na ca ña ca alku, ña Yàlla rëbb ca aaye, bokk na ca, ndax li ko def mooy def caa wax yu ñaawa ñaawa ñaaw. Taxawaay yooyu nag, jikko yu sell yooyu, jigéen ñi dañ ko daan am ca bu njëkk. Lislaam jaral leen lu ne. Buñ xasee ne nangam Yàlla da koy tere, dootuñu ko jege wala laal. Buñ xasee ne lii kat ndigalul Yàlla lañu taxaw tem ci def ko.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàgg na daan woote boo xam ne bu doon suñ jamono ji ci murit gi am màjjal lañ koy tudde, ndax xare day bëgga jot mu lal mbalaanam ne ay ca lu waaye di jaayante ngir Yàlla def ci, ñuy indi di ci def. Xëy na bis woo ñenn ne leen jigéen ñi nañu saraxe ba egg ci saraxe seen takkaay yi, ndax won nañ ma waa sawara ma gis ne ñi ci ëpp ay jigéen lañu. Jigéen ñi di andi seeni sarax di teg, mu lal mbalaanam sallallahu alayhi wa sallam, ñu ciy teg di ci teg ba ciy teg seen lam yeeg seen jaaro yi di ci teg. Am soxna su xam ne Yàlla da koo dimbali mu dal lool tey, ñu koy wax Zeynab sawjatu Abdullah ibn Mas'ud. Mu daal di bàyyi ba rëg-rëg ja dal, mu daal di ne day ñëw ci yonent bi laaj si ko. Waaye bim jubee fekk na mbooloo mi bari nañ ci biir, mu taxaw ci bitti, te jigéen noonu la daan mel, am kersa, mën a nëbbutu, ni ko Sëñ Tuubaa di jàngale: duumi alal xumuuli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki dëhran tushkari wala tashkuri. Bim taxawee am saxaabi bu génn seen ko, ne ko kooku mu doon koy seet? Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa bëggoona laaj ndax saraxe bi mu digle jigéen mën na ko sarax boroom këram su dee loru na ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ana ku laaj boobu laaj bu am solo? Fekk waa ji nee na ko yow la kan? Mu ne waxal lool rek. Waa ji ne ko waxal yow la kan, ba ndax yonent bi dana ko laaj. Mu ne man la Zeynab zawjatu Abdullah ibn Mas'ud. Bi ko yonent bi ne ana ki laaj laaj bu am solo boobu? Mu ne ko innaha Zeynab. Yonent bi ne ko ayu zayaani bi hiya? Mu ne ko Zeynabu zawjati Abdullah ibn Mas'ud. Man ci Zeynabu yi la, ndax Zeynabu yi dañ fa bari woon. Mu ne ko Zeynab soxna sa Abdullah ibn Mas'ud la. Mu daal di ne ko laaj bu am solo la laaj, ne ko loolu def ci am yaari tuyaaba, tuyaabay sarxe ji ak tuyaabay jokk boroom këram mi nga xam ne moom la nekkal. Bu fekkee ne ci joxe xalaat yu rafet la, xalaat yu rafet ak ragal jullit ñi tàqalikoo, ragal ñu féewaloo, dangay jël misaal ku mel ni soxna Ummu Salamata Hind. Hind moom nga xam ne soxna Ummu Salama lañ ko daan wooye, ndax doomam daa tuddoon Salamata, njëkkoon a nekk ci loxoy Abu Salama ba Yàlla def Abu Salama faatu. Kooku tamit ak dundam da nga ciy gis ay taxawaayu am solo, ndax bés day waxtaan ak boroom këram Abu Salama, ne ko dama bëggoon ñu def benn pacte bu nuy signé maak yow. Mu ne ko lan la? Mu ne ko mooy yow su ma la njëkkee faatu nga bañ a dencaat benn jigéen te xaar ma ba àjjana buñ fa dajee may sa soxna. Yow it soo ma njëkkee faatu ma toogaat bañ a amaat benn boroom kër ba buñ dajee àjjana may sa soxna. Boroom kër bi daal di ree, waaye néew ko waaw, nanguwul signé ak moom pacte boobu. Bim demaate ay fan rek daal di koy ñaanal ne ko su ma la fi bàyyi woon Yàlla na la Yàlla may koo xam ne moo may gën. Moom nag loolu jaaxal na ko, waaye ñu teg ci ay fan rek boroom kër bi daal di faatu ci gaañ-gaañ bu mu jële woon ci xare. Bim faatoo nag mu yor ay gone, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw seet si ko, dëfal ko, daal koy ñaanal Yàlla na la Yàlla may boroom kër bu gën sa boroom kër. Yonent bi demee mu jaaxle, lii de Abu Salama waxoon na ma ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu waxaat ma ko, sama boroom kër ba ni mu baaxe woon, ni meloon ci man, mënumaa amaat ku ko gën. Waaye toogaat ay fan rek bi iddaam jeexee, yonent bi yoon nee na nañ ko ko jox muy soxnaam. Moom mu ne ko am na ay gàllankoor, bi ci benn bi mooy man dama fiir lool moo tax, beneen bi ci desit mooy dama yor ay gone te sama gone yi moom doyna waar, beneen bi ci des tamit mooy xaw naa jëm mag, yenn jànkonte liggéey yi duma ko man. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loo yooyu yëpp benn du ci gàllankoor bu sotti. Bu dee njaboot gi Yàlla dana dox sa digg ak ñoom, bu fekkee ne fiiraange gi la dana ñaan Yàlla mu tàqale la ak moom, fekkee ne mag gi ngay wax la nag lu mën a xew man Xadija moomu magoon te yow maala mag. Mu daal di nangu ñu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci la gëme ne ñaan gañ ko doon ñaan am na, ndax yonent bi moo gënoon Abu Salamata ak lim doon baax baax. Mu nekk ak moom nekkin bu rafet. Waaye sulhul Hudaybiya dafa ñëw mu def ci taxawaay bu rafet boo xam ne keroog bu taxawaay boobu amul woon mën naa am lu rëy xew ci lislaam, ndax jullit ñi bëgg guñ bëgg yonent bi dafa demoon ba wëlbati ku nekk ab jàkkaarloog yonent bi, mel ne kuy bëgg a teganteeg moom defi. Te Bëgg googu moo ko wëlbati ba amal ko. Keroog lu ñaari xew-xew yu mel noonu am na ca daje boobe. Bi ci njëkk mooy Suhaylu mi waa Màkka yónni woon, bim ñëwee ne ah yonent bi nañ siñente pacte bi ñu koy bind, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne min Muhammadin rasulillah, mu ne ko rasulillah jooju buñ ko gëmoon duñ siñenteeg yow ay kii ay contrat yu ni deme, dindi ko. Bam ne Seydina Ali dindi ko, Seydina Ali dane duma ko dindi, te loolu bëgg yonent bi ak fonk ko moo waral mu gàntu ndigalul yonent bi. Da ngay gis ne ay mbir dana jege ba boo ëppalee jaawale ci, ndax boo jëlee lu mujj li rek dem, te looloo xew léegi ci internet bi, dagg ay wax, dangay dagg rek dem ni ah Seydina Ali de yonent bi dane ko dindil nangam, mu ne duma ko dindi. Waaw, te xamoo ba xam loolu lan la woon, ndekete wax lu njëkk la ak lu mujj la ngay boole mu lay dooga amal njariñ. Ah, bi mu waxee loolu yonent bi moom xam na fi Alin toll, mu ne ko wan ma ko ma dindi ko, wan ma ko. Ci li ko waral mooy yonent bi ummi yi la mënta liiral boppam. Waaw, Seydina Alin jël loxo bi tegal ko ko fi turu rasulullahi ji nekk, mu daal di koy far, daal ne min Muhammadin abdillah, Muhammadin ibni abdillah. Waaye beneen bi nag mooy jullit ñi ci seen bopp bëgg giñ bëgg yonent bi ak jàpp giñ jàpp te looloo am ne moo féete kaw lépp lu dul moom ak wooteem, dafa tax bi yonent bi nangoo lële ko yéefaree sasoon, muy ku jóge ci yow ñëw ci ñun deesu ko delloo, waaye ku jóge ci ñun ñëw ci yow nag dañ koy delloo, doo ko jël, amoo droit jël ko. De ren jiit nii nga waaja ba jekk da ngay dëpp, doo dugg Màkka, da ngay waññi ko ba déwén nga doog a ñëwaat. Yooyu noonu bokkoon na ci yi leen naqari woon lool, ñu mer, te yonent bi moom nangu koo signé te ànd ceeg ak xol bu teey, ànd ceeg tiibu nafs, nga xam ne gisuñu dara luy wane ne moom li ñu ko wax naqari na ko, te ñoom jullit ñi da leen a naqari lool ba àgg leen ci fu jaaduwul. Léegi nag yonent bi ñooña siñente ba dem nag, am des ak waa këram, ñu war a préparer pour wàññi ko ñibbi, waaye comme ñëw nañ ba ci xorom ji, mu ne nañu watu te xëdd yu doog a dem. Waaye ñëpp ne cell rek, ku ne toog, xam naa kenn ku ne sa xela nga ca lee ak lijjanti ba dégluwoo sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te waruñu ko moyal ndigal, lépp lu mu wax dañ koo war a def. Mu daal di wax wax, kenn waxut, kenn wuyuwut. Soxna Umu Salamata radiallahu anha, muy soxna Hind moom yonent bi daa dugg fekk ci biir aris biñ ko defaloon, mooy tànt biñ defaloon yonent bi, xayma bi, ne ko ah Umu Salamata, mbir mi ngi bëgg a am, sama mbokki jullit ñi wax na ma ak ñoom, kenn faalewum. Soxna Umu Salamata ne ko loolu lu mu ne ko dama leen wax ne nañ watu te defar xëddu yi doog a ñibbi, waaye kenn wuyuwuma. Mu daal ne ko ah loolu de doy na kéemaan. Daal ne ko waaye yow dangay dem rek nga watu daal di rendi, dinañ ko def, ñoom yow rek lañ bëgg, bëgguñu keneen ku dul yow, yow rek lañuy déglu, te luñ la gis nga def ko rek danañ ko def. Yow génnal, bu leen wax dara, demal nga rendi, nga watu daal di rendi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal def noonu, génn xuus ci seen biir ba ca fa muy watoo, mu daal di toog, daal di watu, daal di rendi. Saxaabi bi doon nettali xadis bi nee na keroog dañ ne bërit, ñoom ñëpp jógandoo songandoo watkat yi, ku ne naan gaawal wat ma, gaawal wat ma, ba nee na xaw nañoo xat-xat loo ba gaañante man caa am, ndax daal di gaaw roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu xalaati Ummu Salamata la woon. Kon yooyu taxawaay yu am solo la woon. Boo ñëwee ba ci taabiina yi it, am na ci jigéen ñoo xam ne bu dee julli guddi, loolu Alxuraan di tagge gaaya bay wax ne tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'una rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiqun. Loolu jigéen ñu baree bari am nañ ci ay taxawaay yoo xam ne julli guddi dañ ko daan def bay jooy, ñuy dégg seen baat yi, ñu jàng Alxuraan. Am na taabiin yi bu ñuy wax Bisrun alxaafi, mutasawifu na yi xam nañ ko bu baax. Amoon na jigéenam boo xam ne tuut tànk la woon bu jigéen, maanaam ab jànq, waaye jaamu Yàlla googoo tax nanguwul woon a sëy, continue féeteeg boroomam ni ko Rabiatul Adawiya defee woon. Da daan julli guddi ba tànk yi di metti, lu mel ne li nga xam ne moom lañ doon wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne da daan taxaw guddi di naafila ba tànk yi neewi, ba soxna Aysa di ko wax ne xanaa du yow la Yàlla jéggal sa yu njëkk ak sa yu mujj? Mu ne ko afala akuna abdan shakura, xanaa bëgguloo ma nekk jaam bi sant Yàlla? Te loolu war ñu ñun ñëpp nag, kenn ku ne ci ñun Yàlla defal na la lu tax bu doon te ne dangay gis ne mbégtem Yàlla kan mi ngi ci nga dëkke kàbbar, jar na nga dëkkee kàbbar. Bu fekkoon danga gis ne mbégtem Yàlla mi ngi ci nga sëgg ci téereb Alxuraan bañ a siggeeti, wallaay jar na ko. Xañ na woye falug Yàlla ak yërmandeem moo tax mu yolamale ñu ni mu ñu yolamale, waaye ku ne ci ñun defal na la lu jar lool.
Boo ñëwee kër Sëñ Tuuba nag fi la rawe. Kër Sëñ Tuuba moom li fi ne ci ay jigéen ñu sell, jigéen ñu baax, jigéen ñu am ay taxawaay ci wàllu gune. Maanaam li ci yéeme mooy seen jaamu Yàlla jàll ñoog Yàlla dafa rafet te yaatu lool ci anam gune, waaye seen jaamu Yàlla jëflante nag moo gën a rafetati. Kenn ku ne ci ñoom li nga dimbali ci ay nit, li nga taxawal ci ay boroom kër, li nga sampal ay nit kër, li nga tuddal ay nit doom, li nga dimbali ñoo xam ne bu dul woon ak yawa dañuy sànku ci àll bi, nga taxawu leen bañ taxaw, kenn xamul num toll. Ci ñetti tabaxa yi may faral di wax yépp nag ci sëñ bi, su ma ne ñetti tabaxaat mooy ummahatul muridiya ci boppam, yaayi murid gi te mooy ñiy waajur ci sëñ bi, waaye ak ummahatul muridina te mooy ñi nga xam ne sëñ bi lañ àndaloon di liggéeyal Yàlla ak seen jamono, nga xam ne ñooy yaayi murid yi. Lële yaayi murid gi la, li yaayi murid yi la, waaye ak ñi nga xam ne ñooy état bu ñetteel bi te mooy doomi sëriñ bi ak ñiñ bokkaloon jamono. Ñooñu li ñu defar, li ñu taxawal, li ñu lijjanti, kenn xamul nu mu toll. Li yëpp dañ ci jublu woon wax ne jigéen toujours na xam ne moom ku am solo la ci diine ji te day wéy di am.